Ba tey ci foire bi, nee naa leen comme que foire bi dañ ko prolongé, donc gis nañ tey nit yi ni ñu ñëwee ak doole. Yaakaar naa ni commerçant yi doon ñaxtu yëpp, instant yi war nañu seen xol war na sedd. Ñu ngi fi nag taxaw ak waa Touba BDS. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam ku baax. Naa Man Nabou laa tudd, Seynabou Samb, waaw.
Waa, tur bi nan la? Nabou, ñu ngi fi ci 3BDS. Lan mooy 3BDS?
3BDS moom jaratu ñu leen di présenter parce que waa Sénégal yëpp xam nañ leen. Ñoom ñu ngi leen di wax bëgg Bamba Bawol distribution. Li ñu leen gën a xamee mooy pâte dentifrice Jamila bi. Pâte bi nag nekk na pâte boo xam ne boo koy utiliser, problème bu bëñ moom dootoo ko amati, parce que kii lañ ko defaree xorompoole, coco ak menthe. Lépp luy jàngoro bëñ wala nga bëgg bëñ yu weex, boo koy utiliser da ngay tàggali ko moom. Moom nag mooy suñ produit phare. Mais à part pâte dentifrice bi, am nañ ay produits divers yu ci mel ni sijaada yi ak ànd élect kii ak parfum de chambre yi.
Pâte bi, c'est à base de quoi? Rappelé ñu ko ñu xool, parce que dafa mel ni que c'est un produit 100% bio.
Bi c'est 100% bio la, xorompoole lañ ko defaree, mooy clou de girofle, coco ak menthe. Tey jii ñi nga xam ne dañuy am mauvaise haleine, comme tey jii boo waxee sa gémmiñ, nga baal ma ci kàddu bi, di génne ay odeur, boo ko utiliser da ngay tàggali koog moom. Sa bëñ tam buy métti, nga jël ko, da ngay tàggali koog moom, parce que xorompoole moom ñëpp xam nañ ne daa baax si bëñ.
Am ngeen si ay retours yu positif, maanaam ñu jot a utiliser produit bi, est-ce que dafa nañ leen ay retours, gis nañ si njëriñ?
Bien sûr, am nañ ci lu bëri, parce que tey jii ñi ñu ko jaayoon fois 2019, ñoom ñëpp dañu retourné waat di ko jënd si. Ku ci mel ni man mi, dañ may woo di ma laajte pâte bi, dañ ko bëggaat. En tout cas moom boo ko utilisé dootoo ko rëccu, 100% bio la, amul benn effet secondaire.
Pâte la wala c'est en poudre? Pâte la comme pâte yi ñuy utiliser wala?
Pâte la comme pâte yi ñuy utiliser, pâte la ci boppam. Ni nga koy gisee ni dafa am ay kuddu boppam, daa am benn quantité bi ngay respecté. Da ngay jël tuuti nga def sa brosse, daal di brosse, doo utiliser beneen pâte, moom kese boo ko utiliser rek da ngay dégg jàmm.
Kon lii war nañ cee.
Ah, da ngeen ci war a wut sax, bu ngeen di dem ñu may leen ci, waaw.
Yéen fan ngeen nekkee fii, Sénégal wala Dakar?
Non, Sénégal moom ñun kese ñoo ko fi am. Boo demee Parcelles, en face ci camp sapeur bi, di ñu fa fekk, wala tamit ci produit bi dañ ci am suñu numéro, boo ñu woowee aussi di ñu jot.
Waaw, pâte bi, comme que c'est pâte la bi nga xam ne 100% bio la, est-ce que yéen a koy defar wala da ngeen koy importer?
Non, pâte bi ñun defaruñu ko, produit asiatique la. Ñun ay représentants yu nekk fii Sénégal la rek, mais Sénégal ba mu daj moom ñun ñoo ko ciy joxe. Comme ni ma la waxee woon sànq, 100% bio la, amul benn effet secondaire, lépp naturel. Xorompoole ñëpp ko xam te loolu mooy base bi. Xorompoole, coco ak menthe lañ ko defee.
D'accord, prix yi à partir de combien la? Fan la commencé?
Prix moom c'est des prix fixes, c'est à partir de 3000 francs lañ la koy jaayee. Foo mënti dem, waaw, 3000 francs, deux pots la, daa am bu mag ak bu ndaw. 3000 lañ la koy jaayee. Foo mënti dem ci Sénégal, 3000 lañ la koy jaayee. Non, da bi même chose moo ci nekk, même base, mais bu mag la ak bu ndaw. Bu mag bee nekk ci kaw, bu ndaw bi moo nekk ci suuf. Bi nag moo am coco bi ak menthe bi.
Soxna si, rappelé ñu adresse bi, numéro de téléphone.
Adresse bi, boo ñëwee Parcelles, en face camp sapeur bi, di ñu fa fekk. Numéro téléphone yi moom mi ngi ci ginnaaw pâte bi, 78 la, 168 68 36.
Waaw, ak prolongement bi, est-ce que yéen a ngi gis clients yi? Clients yi ñu ngi ñëw bu baax?
Clients yi moom fu mu nekk nii, wax dëgg neex Yàlla, daa wàññeeku, gisatuñu client bu bëri. Xam naa peut-être tamit impact kii bi la, Covid bi, parce que foire doon na gën a dox nii daal, mais sant Yàlla daal, gën na gën a dox.
Gis nañ ni yóbbu nañ ko ba le 7, donc normalement à partir du prolongement, instant bi ni dimanche la, gis ngeen ko ay clients yu bëri.
Waaw, gis nañ ci ay clients ku ci mel ni démb fête bi ak tey 25 bi, peut-être tam dinañ ko amee noonu avant 31 décembre bi di ñëw.
Donc merci beaucoup pour le.
Merci à vous aussi, à la prochaine, merci.